Aleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, xam naa ñu continuer fi ñu nekkoon di wax ci màggal, di wane ne nekkul sunna waaye bidaa la, te nit ku koy def doo ci am tiyaaba, te mën nga ci jëlee sax bàkkaar. Loolu mooy li nga xamante moom mooy li nga xamante moom moo am. Xam naa pour su fekkee ne dégluwoo woon vidéo bi nga xamante ne moom lañ ci defoon ci premier vidéo bi, mën nga ko déglu, ndax foofu yaatal nañ fa lool. Waaye fii dafa am ay misaal rek yoo xamante dañ koy joxe ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla, waxoon nañ la ne la jaamu Yàlla soo ko déggee mooy al ibaada, tur la boo xamante ni dafa làmboog lépp lu Yàlla gërëm, moo xam ci ay wax wala ci ay jëf. Kon jaamu Yàlla ay wax la ak ay jëf yoo xamante ni lu Yàlla yoonal, lu Yàlla gërëm, mi ngoog. Léegi nag, naka ngay xamee ne jëf jii nii wala wax jii nii Yàlla daf ko yoonal, daf ko bëgg, daf ko gërëm? Fan nga koy xamee? Waxoon nañ la ko, mooy ci Alxuraanul Karim, ndax Yàlla waxam foofu la nekk. Moo tax mu wax ne: "Wa sabaqat kalimatu rabbika sidqan wa adla." Mu ne sa kàddug boroom jiitu na ko ba pare, mu nekk loo xam ne lu dëgg. Sa kàddug boroom, Yàlla neen du ko soppi, mooy Alxuraan, wàcce na ko ba pare. La mu fa wax ci ay wax ne yii wax yi laa gërëm wala jëf yi laa gërëm, yooyu ma nga fa, du soppeeku. Léegi nag yooyu mu wax noonu, Baqara ba Naasi, Faatixa ak ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mosoo ci dégg mu yoonal màggal, déedéet. Mu santaane màggal, déedéet. Kon ci lan lay doon? Kon lan lay doon? Bidaa lay doon, nekkul lu Yàlla yoonal, nekkul lu Yàlla yoonal. Léegi nag léeg-léeg nga jékki-jékki dégg, ndax mës naa ko dégg benn murit boo xamante ne da doon def débat, mu ne moom d'accord na ne màggal du sunna, bidaa la, waaye nag bidaa bu rafet la. Léegi nag bidaa bu rafet amul ci diine. Léegi ma laaj leen benn question, yéen ñi nga xamante da ngeen di jàpp ne bidaa bu rafet am na ci diine. Léegi kan mooy wax ne bidaa bii rafet na wala bidaa bii ñaaw na? Loolu ci loxo kan la nekk? Ci jullit yépp la nekk wala ci Yàlla la nekk wala yonent bi? Su dee Yàlla, Yàlla wax na Alxuraan ba pare. Yàlla fan lay waxaatee ne nit ki sos benn mbir mu ne ko lii rafet na? Su fekkee ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkatu fi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon naka la ñuy xamee ne nit kii nii bidaawam bii nii yonent bi moom moo ne rafet na te yonent bi nekkatu fi? Naka noonu léegi kon nit ñi ñoom ñoo fi des, naka la ñuy xamee ne bidaa bi rafet na? Ban nit moo koy déterminer, moo koy wax, mooy wax ne bidaa bi rafet na? Ban nit la? Kan la? Ban sénégalais la? Ban indien la? Ban arabe la? Wala ban japonais la? Wala ban chinois la? Wala ban mauritanien? Wala ban gambien? Wala kan ak kan ak kan ak kan ak kan? Kan mooy wax ne bidaa bi rafet na? Ndax nit ñi seen xel yi wala la ñuy rafetlu bokkul. Nit ñëpp la ñuy rafetlu bokkul. Yow mën ngaa jël lenn ne lii dafa rafet, keneen jàpp ne moom dafa ñaaw. Bal nit sax ci jëm boppam day jékki-jékki jàpp ne lii dafa rafet, du yàgg dara mu ne lii rafetul. Nga gis koo xamante ne day karole këram ba mu daj, wala mu defar këram ci façon bu mu ko neex, jàpp ne lii rafet na, mu jékki-jékki benn instant rek, ah, loolu sàppi ko, loolu sàppi ko, loolu dootu rafetal ci moom. Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay wax ne bidaa bi dafa rafet, naka la ñuy xamee ne bidaa bi dafa rafet? Parce que bidaa yëpp xel la. Bidaa yëpp ñi ko sos ñëpp seen xel lañ sukkandiku ñu sos ko. Te léegi bidaa ba ngay wax ne dafa ñaaw, boobu ka ko sos dafa am xel comme yow na nga amee xel, moom dafa jàpp ne loolu dafa rafet. Chaque guddi àjjuma yaa ngi koy gis fii ci Sénégal, am ñoo xamante ne ku nekk ak na nga koy defee. Am ñoo xamante ne dañuy tëgg ak a fecc, dañuy tëgg ba fajar di déranger nit ñi. Am ñoo xamante ne nag ñoom fajar gi bu ñu jullee ba pare ñu toog ci jàkka ji, taal micro jàkka ji di déranger nit ñi ne dañuy wasifa. Ah, tey Baye Fall bi exemple mën na jékki-jékki ne Loolu dafa yomb. Julli rek toog benn place noonu naan da ngeen di wasifa, loolu dafa yomb. Loolu bidaa bu ñaaw la. Exemple ci xel léegi yéen tamit ni ngeen di ŋàññee Baay Faal yi, ñoom tam mën nañ jàpp ne loolu dafa rafet. Ba pare bidaa bu fekkoon ne ku mu neex nga sos benn bidaa, su boobaa ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi jógee ni mu yàggee ni kon ñaata ci ay bidaa moo fiy nekk? Bu fekkoon ne ñoom Aboubacar, saxaaba yi nga xamante ne ay junni junni nit lañu ak yeneen dëkk yëpp, ñoom ñëpp ku nekk am nga droit nga def sa bidaa boo jàpp ne dafa rafet. Su boobaa naka la ñuy xàmmee li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi? Su boobaa kon bidaa yi du bari. Waaye saxaaba yi loolu lañu xamoon, moom moo tax ñoom sos ñu woon ay bidaa. Mi ngoog ñu yemoon fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemoon. Moom la Abdullah ibn Mas'ud waxoon: aleykum bil amril atiq, dellu leen ci mbir mu yàgg ma. Mbir mu yàgg ma mooy man? Mooy mbir ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, diine ga mu nekkoon, alxuraan ak sunna ga mu nekkoon. Abdullah ibn Omar ne: kullu bidaatin dalala wa in raaha naasa xasana. Mu ne bépp bidaa réer la, cànkute la, donte nit ki daf ko jàpp mu rafet. Mi ngoog kon bidaa nit kee koy jàpp mu rafet rek, fekk ne yow lislaam moom rafetlu wu ko. Lislaam la mu rafetlu mooy li Yàlla santaane ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane, loolu la rafetlu. Te beneen bi mooy xanaa nekkul pour jaamu Yàlla rek. Léegi Yàlla soo koy jaamu moom da nga ko war a laaj moom na mu ko bëggee. Yow mii sax boo bëggee am gan, chaque jour ma wax misaal boobu, ku fi bëgg am gan, bëgg sa gan kontaan, di nga ko laaj ne ko lan mooy sa plat préféré. Xanaa balaa ngay togg jën fekk moom ceebu yàpp la bëggoon, wala balaa ngay togg ceebu yàpp fekk moom jën la bëgg, yàpp daf ko sàppi. Di nga ko laaj. Léeg-léeg nga gis koo xamante day indi façon jus bu nekk, mu ne ko ban nga ciy naan, wala léeg-léeg mu ne ko ndax ataaya wala njar wala nangam. Su ko defee gan gi moom mu def choix mu def choix. Su ko defee la nga bëggoon am na, kontaan nga bëggoon def na ko. Waaye Yàlla ndax bëgguñu ñun mu kontaan? Ndax Yàlla ñun li ñun li ko li mu bëgg ñun xam nañ ko ci làmbatu nii? Déedéet, mënuñu koo xam ci làmbatu. Fan lañ koy xamee? Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci alxuraan waxam ne man lii moo ma neex, lii laa santaane. Ñu jëlee foofu wax ji, ñu jëlee foofu jëf ji, wala ki mu yónni nga xamante ni kooku moo ko gën a xam ci nit ñi, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ñu wa in tuti'uhu tahtadu, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub. Mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen roykaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba pare mu ne wa maa yantiqu anil, wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa wahyun yuuhaa, lépp lu mu wax man maa ko wax loo. Xanaa loolu doy na kooku mu garanti ko yépp. Kon ci kooku la ñu war a jëlee tamit ay li neex Yàlla, li ñu war a jaamoo Yàlla. Kon fii ku fi réer yow yaa réeral sa bopp. Waaye mbokk yi ahlu sunna ñi ngi leen di wax chaque jour dëgg yoo xamante doo leen ko mën a teggi. Waaye tàmm ngeen ay affaire u mbóosóor, affaire u folklore, ay màggal, ay gàmmu yu demee noonu. Moom moo tax lu leen nit wax doo leen ko dégg, ay saaga sax ngeen koy defal, waaw, wala ngeen jàpp ne dafa contre wala nangam, te fekk ne yow ñun loolu dañ ko war a contre sax, loo xamante dafa ñëw pour yàq diine Yàlla gi. Ndax bidaa yi bu ñu baree sunna yi dañuy réer, bidaa yi bu ñu baree sunna yi dañuy réer. Fépp foo defee bidaa, yonent bi am na lu mu fa jàngale. Boo deful sunna bi yaa ngi def bidaa bi. Kon su boobaa su yàggee bidaa yi day réer, sunna yi day réer, sunna yi day réer, sunna yi day réer. Nit ki am xéewal, Yàlla am na lu mu ko wax ne ko mu santee ko ko, waaye nekkul pour màggal ak yooyu noonu, déedéet. Léegi soo deful lool di defee neneen comme ay màggal yeeg gàmmu yeeg yooyu noonu, su boobaa sunna yi fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale yooyu daf lay réer, nit ñi dootuñu xamati. Moo tax du ñu day, du ñu tàyyi di deñ di leen yee, di leen wax dëgg, parce que dañuy dégager suñu responsabilité. Nit ki soo xamee dëgg te waxoo ko, ah, responsable nga de. Mi ngoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax: ku gis lu bon na ko soppe ak loxo wala waxam làmmiñam wala mu metti lu ko ci xolam. Mi ngoog loolu la ñuy jëfe rek.